Sànq maa ngi la doon wax naan lan la ñuy toppee Farba Ngom actuellement, daanaka kenn xamu ko woon. Maanaam titre bi, Cheikh Tidiane, 125 milliards la woon. 125 milliards yi, ñu ngi ciy tudd Tahirou Sarr, ñu ngi ci tudd ñaari rakki Farba Ngom, ñu ngi ci tudd Racine Sy, ñu ngi ci tudd aussi Amadou Sall. Donc nag lu ñu rek daal di xamle actuellement mooy ci koppar googee Farba ñu ngi ko ciy toppee lu toll ci 31 milliards ak ay immeubles yoo xamante ne dañu ko rek daal di rejeté comme garantie.
Waaw, loolu ndeysaan dafa confirmer li ma la doon expliquer ci code de procédure pénale. Waaw, daf ko confirmer. Xibaar bi wàcce ni dafa confirmer li ma la doon wax ci code de procédure pénale. Nee naa la code de procédure pénale article 140 bi moom, fi nga mën a ñibbee dafa bokk ci alal ji ñu lay toppee nga génne ko teg ko ci table ji. Léegi alal jooñ nag la Farba remplacer ak lan la ko remplacer? Ay Est-ce que comprendre nga?
immeuble. Bu baax.
Code de procédure pénale moo tax ma ne lii droit rek la ñuy utiliser. Moo tax ku maîtriser wul droit bi, yow yaa fi nekk di wax fii wala ngay wax lii. Lii ma la wax lépp droit la. Gis nga lii ba ma koy wax xibaar bi génnul. Te yàgg naa ko wax. Nee naa la alal ji ñu lay toppee, code de procédure pénale article 140 moo la tegal loolu balaa ñu lay yóbbu mandat de dépôt. Mooy alal ji ñu lay toppee, bu fekkee da nga koo indiwaat, da ngay ñibbi. D'ailleurs loolu la Momat Ba, loolu la defoon Momat Ba.
Oui, garantie.
Très bien, 91 mille.
90 milliards.
90 millions yooyu noonu. Moom la indi millions la woon, waaw. Moom lay garantie, moom la joxe woon comme garantie dem ñibbi. Comprendre? Léegi maanaam boo deful remboursement wala cautionnement, loolu la loi bi wax. Boo deful remboursement wala cautionnement, wala amul contestation sérieuse, wala amul, n'est-ce pas, kii médical bi ma la xam ni rapport médical boobu noonu, boobaa doo ñibbi. Léegi nag garantie boobu noonu, maanaam remboursement bi ak cautionnement boobu moom la bëggoon a remplacer par liom yi nu mu tudd.
Ces immeubles.
Ces immeubles. Léegi nag yoon gis ne waru koo nangu. Loolu tax mu rejeté ko. Mooy li ma doon wax sànq noonu, lépp wàllum xaalis la. Lépp xaalis la, te xaalis moom xaalis a koy faj. Mais pas ay immeuble yooyu gën teg ci table. Autrement dit que ne moo li ma la wax sànq, ñoom xamoon nañ mbir mi, xam nañ liñ koy toppee, ñoom ñoo la ko gën a xam, ñoom la neex, ñoom ñi doon jéem a manipuler ainsi de suite. Mais Farba xam na, ñoom xam nañ. D'ailleurs loo tax gis nga maître bi mu génnee sànq, dafa mer. Gis nga journaliste mu doon waxal yëpp, daanaka toroxal rek la leen deful carrément. Mais wax na leen façon kàddu yoo xam ne sax da nga naan maître mi daa mel dafa réer. Dafa nekkoon ci salle bi réer, wala liñ ko wax dafa dugg ba ci biir am lu mu ci maîtriser wul woon. Wala Farba waxu ko woon lépp, wala lu mu demee noonu. Parce que defoo dara, lu tax ngay génne immeuble teg?
Waaw, ku deful de du nangoo fay.
Defoo dara, looy génne say immeuble ne da ak foo jëlee immeuble yi? Loolu tamit mën naa nekk leneen lu ñuy
Waxuñu benn immeuble, 16 immeuble la ñu wax.
16 immeubles. Foo jëlee immeuble yooyu aussi, loolu tamit beneen dossier mën naa ubbeekuwaat. Loolu tax yoon day rejeter loolu directement parce que xamul loolu fu mu jógee.
D'accord, du ko teg ci table.
Déedéet, du ko teg ci table yi, du ko teg ci table ji. Looloo tax xëy na ku mel ni maître bi mu génnee moom it mu jaawale lépp, bopp bi jaxasoo ba xamul lu muy wax. Damay teg benn extrait bu ndaw ci maître li mu wax nii. Moom Nga xam ne moo nekk avocat bi gën a mag ci Farba.
Maître Doudou Ndoye, Aïcha. Aïcha, ñu déglu ko donc.
Maa wax loolu ci kaw toppin bu yoon nanguwul.
Mooy lan?
C'est du ma dugal, du max yow a koy wax. Boo bëggee ma wax la ko. Dinañ oote conférence de presse. Bu soobee Yàlla. Foo xam ne
Ban prison lañ ko yóbbu? Ndax xam nañ prison buñ ko.
Non, seen néeg mooy prison bi, yéen di koy laajte. Parce que man du ma gardien prison balay wax ban prison la jëm. Dama bëgg ngeen déglu ma. Boo bëggee xam prison nag, fexeel ba ñam ko, di nga xam mooy lan. Sama gars yi, on parle olof, bàyyil français bi, jóge nañ ci français bi.
Est-ce que tuuma yi koy teg ci ndoddam?
Nee naa du ma dugg ci.
Un maître perdu. Un maître perdu. Xam nga moo tax ma ne un maître perdu. Maître Doudou Ndoye la tey dafa wàcce. Niveau bi dafa wàcce. Niveau am tey dafa wàcce, te moo nekk avocat bi Farba gën a yaakaar. Avocat bi ci gën a mag, bi ci ëpp expérience, moo nekk maître Doudou Ndoye. Mais le niveau est bas aujourd'hui, est très bas. Gis nga nan la mujje di xas journaliste yi. Ay seen place moo nekk prison, ñam leen ko xool ba xam duma nangam di leen jànni parce que amatul argument.
Du man maa leen di wax fan ban prison la ñu yóbbu Farba.
C'est ça, Manque d'argument la loolu.
D'accord.
Manque d'argument. Man li ma xamoon ci avocat, boo génnee nga gis ne sa client liñ ko teg du yoon, da ngay génne juridiquement parlant, nga génnee article, génne loi yi ne vraiment nii code de procédure pénale dafa am vice de procédure. Buñ ñuy xool bi ñuy lever immunité am aussi dafa am vice de procédure, procureur bi mu jaaree ci moom dafa am vice de procédure. Nga génne article, génne loi yi, wax ci, ñu xam ne vraiment juridiquement parlant maître am na lu mu teg ci table ji. Mais nga génne tey di xas journaliste yi.
Waaw, ñun lu ñu leen def?
Dara, parce que nee na yéen journalistes yi, yéen a war dem sax prison ñam ko pour xam.
Déet, ñun dem nañ ba ñëw.
Waaw kay, sa genre gi dem nañ ba ñëw.
Waaw.
Mais ñaa fa taxawoon amaana demaguñ. Mais kaddu yooyu du woon kaddu yi ñu doon xaar ci maître Doudou Ndoye en tant qu'avocat, rawatina avocat bu mag. Loo xam nga lan nga ci jàng?
Lu ma ci jàng?
Mooy salle ba dañoo réer. Biñ jàkkaarloo le juge d'instruction, amaana jot nañ fa ay xibaar yoo xam ne sax ñoom xamuñu ko woon ci dossier bi.
Lu raw la ñu leen joxoon keroog ñu yóbbu.
Lu raw lañ leen joxoon. Amaana seen client ci boppam lañ ko wax. Xamoon na ko te ñoom it xamuñu ko woon.
Am na lu Farba xam lu ñoom avocat yi xamul woon.
Waaw, parce que da ngay gis ne ni ngay jàngatee dossier bi, parce que maître mu ngi lay xamal naan lii ci wàllum droit, su ma leen ko doon expliquer li ñu koy toppee, doo leen ko xam.
Mais lan la fi war a mën a expliquer lu ñu xamul?
Doo leen ko xam. Loolu xam nga la ciy jàng, lan nga ciy jàngat? Mooy réer. Réer, ku réer.
Mais dafa réeroon donc.
Dafa réer, maanaam dañoo dem jàppal ne newoon naa leen ñu dem réviser ji avant ñuy jàkkaarloo juge d'instruction bi. Dañoo réviser, ñëw, lañ réviser woon ak li ñu leen jox bokkul.
La ñu jàng génnul kon.
Très bien, maanaam nga jàng lii tey, lii yeneen génn moo leen dal tey. Moo tax fi mu ne nii maître mënul teg dara ci table ji. Juge d'instruction bi li mu teg dara mënu koo dindi. Mais si benn rek laay waxaat. Mooy man damaa gëm ne ku deful warul joxe cautionnement.
Man loolu laa jàpp aussi.
Ku deful warul joxe remboursement.
Jàpp naa loolu aussi.
Pourquoi ngeen dem ba foofu, par exemple ñuy dégg ne ay immeuble dañ ko teg ci table ji pour def joxe ko comme garantie, te ma jàpp ne man defoo.
Ak une trentaine de milliards.
Waaw, noonu dama jàpp ne defoo. Boo deful, bul yóbbu benn garantie. Waxal li loi wax, nga yem ci loolu, def une contestation, wax ma la sérieuse mais très sérieuse pour génne ci. Mais loolu boo amul, parce que da ngay dugg ba ci biir, xam nga doo gis avocat buy ñëw di la défendre ne yaa def. Est-ce que comprendre? Doo ñëw, doo jël ay avocat ñëw ba jour si, parce que ñëw ñëw pour dimbali la. Ñëw ba jour si ne dëgg la. Non, neexul ba neexul, mooy juge d'instruction li nga wax lépp dëgg la.
Du am.
Moom kay dëgg la kay, moom kay mandat de dépôt rek na dem, rek na dem. Duñ ko def mukk. La ñuy def mooy jéem a défendre l'indéfendable, mais l'indéfendable dafa ànd ak des arguments solides. Mais des arguments juridiques, c'est très important. Du ay arguments yi la neex rek ngay wax nii. Léegi tey ji bu fekkee yow nag ay falaa falaa ngay wax, fekk juge bi muy texte la lay wax, da nga ko mën a dindi. Li ma la wax ci code de procédure pénale, article 140, kenn mënu koo dindi.
Déedéet.
Texte la, loolu kenn mënu koo dindi. Loi bi texte la, kenn mënu koo dindi, et la loi est au-dessus de tout le monde. Kan moo ko mën a dindi? Ñoom dañoo mën a wax a wax a wax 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 ba coppi li fi nekk foofu. Monte ne ay loi yoo xam ne bañ ko fi def ay 1965 ak 1967 ak yu kenn xamul. Loolu fekk na amaana yow man nga mënoon na am xale nga woon, ñun ñi sama genre kenn juddu ci woon. Loolu da nga ko mën a dindi. Moo tax ma ne la lii am nii mooy li waroon a am. Bu lii bu amul woon lay bett ñëpp. Tey boo dégguloon mandat de dépôt, di nga am la bett par rapport ak dossier bi li nga ci dégg.
Ñett laa doon xaar.
Keneen ak keneen, bu mandat de dépôt amul woon dina am lu ko bett. Mais mandat de dépôt bi am bettul kenn. Ñoom d'ailleurs sax ñoom avocat yi bettu leen.
Ah, est-ce que bettu leen?
Parce que seen silence bi, non, bettu leen. Silence bi amoon leeraloon na ne ñoom xam nañ ne seen client day dem mandat de dépôt. Man dama ñu ci bari dama leen a xam, comme ko ci maître El Hadj Diouf.
Mais El Hadj Diouf, ku ko xam-xam.
15 jours yi jàppal ne déggoo ci kenn. Kan nga ci dégg mu ciy wax ci dossier bi? Kenn, parce que taluñu ko. Ku nekk mu ngi jéem a xool càmbar code de procédure pénale lu mu wax ci lii. Laa ilaaha illallaah, moom kay fi mu ne nii ji li ñu ko inculpé nii, chef d'inculpation yi, xaaral ñu dem fii code, n'est-ce pas, code pénal, xaaral ñu dem la loi sur le blanchiment de capitaux, nangam nangam, di vérifier, di xool, di xool ban argument contraire wala ban argument contradictoire lañ mën a teg pour mën ci génn. Loolu moo nekkoon seen bataille. Mais malheureusement bi ñu demee ba ci guerre bi, dañoo perdre lépp, parce que dañoo dem ba foofu amuñu arme solide bu mën a défendre seen client par rapport ak li juge d'instruction bi teg. Kon donc nañ gëm Yàlla, toppaat mbir mi, dem ba ci biir cëppaandaw ko fu mu yem, ñu xam ne suñu borom loolu la dogal.
Waa Agnam actuellement aussi ña ngay jàpp di manifester wu, di wane seen cri de cœur, ña ngay wane ne daal lii ñu teg Farba Ngom dara daal di neexu leen ci. Ñoom it lan leen moo leen ci mën a fekk ni tey?
Waaw, Mbir mi rek, comme li ma lay faral di wax rek, moom ku fi def lu loo xam ne yoon santaanu, moo xam da nga def ay destruction de biens, moo xam da nga saaga wala nga def appel à l'insurrection wala lu mënti demee, ku ci mën a def wala cri, surtout discours ethniciste, parce que ñoom ñooñu dañuy wootante seen biir. Comme ay Moussa Bocar Thiam ni ñu leen di woowee, naan leen génn leen ak yu ne mel, ay Abou Diallo ni ñu leen wooyee naan leen génn leen ngeen wax lu ne. Loi bi encadré na ko, képp ku ci génne loi bi daloon ñoom ni mu tuddee Abou Diallo yooyu.
Abou Diallo.
Loi boobu mu ngi fi ba léegi, discrimination des propos discriminatoires, des propos racistes, ba léegi mu ngi fi, mën nga ci tëdd 5 ans. Donc ñoom xam nañ loolu, des propos discriminatoires, des propos racistes, des propos ethnicistes, mën nga si tëdd ba 5 ans. Waxoon naa ko fi une fois. Donc suñ fa nekkee tamit ak destruction, buñ fa yàqee ay bagages sax, wala tamit ñu génn fii jàmbaarloo ak policiers yi, moom bu jàmbaarloo policiers yi moom li leen ci fekk yow xam nga ko. Yow yaa ma ko gën a xam, mooy dañ leen gazé, gazé nit a nga fa lu ne, ba mën nañ la faa dóor ba nga faatu ci lu ne. Yaakaar naa ne fi mu ne nii ñoom mën naa jàpp ne euphorie moo leen ci dugal nii rek, mais du luñ maîtriser. Maanaam duñ jéem a def naan dañuy manifester sax, wóor ma ndax ñu ngi manifester wala manifester wuñ. Mais jàppal ne même buñ koy jéem duñ ci sori. Lu leer laa, parce que masoon nañoo ñamoon nañ temps yële. Bañ génne lu noonu, benn lacrymogène lañ sànni boole ko ñoom ñëpp ñu bokk, ku ne dugg sa kër génne waatoo.
Donc ñoom xaaroon nañ, xamoon nañ ne seen waa ji mënutee génn. Des fois di nga demare nag ndeysaan fugg ak parparloo naan diw moo ñu defaral lii. Mooy li ma la wax sànq rek. Dépense bi mu daan assuré yooyu rek. Moo tax ngay gis ñenn ji génne di jéem a xataraay yu ni mel. Waaye ku fi génne def fi loo warta def, duñ la tëj de, déedéet.
Luñ lay def?
Déedéet, duñ la tëj. Gars yi ngay jàkkaarloo, buñ la ñemalee benn lacrymogène da ngay ñibbi seen kër, surtout yu bees yi.
Ah, donc ñu nekk di manifester wu actuellement jarul tëj.
Kan moo leen tëj? Policiers yi duñ ci jàpp kenn. Duñ ci jàpp kenn.
Benn
Ñaari lacrymogène lan leen di ñamal ñu tëddi.
Noppal ñëpp.
Ñoppal ñëpp, noppal seen bopp. Gis nga dañuy génn génn, gis nga ñu bari génn gi ñuy jéem a génn duñ ko gëm. Dañuy wane ne man génn naa, man Farba daan na ma jox may ndékki wala daan na ma jox may añ, comme kii la naa génn rek ba gars yi gis ma, ma jël benn xeer bu ndaw ne nii, gars yi seen ne man a gis ne man def naa dara. Ñu sànni benn lacrymogène, ma jaar si dem reeri tëddi.
D'accord Aïcha, am na solo bu baax a baax. Tra yow it li nga gis ci.